Te doo entraîné.
Fadam Tafa Franc sa adversaire dafa bëri ay combat yoo xamante ni dernièrement dañ koo critiqué ci tolluwaay.
Waaw.
Tey combat bi gisaguñu lu sumeeku de. Mais lii mu indi dafa dalal xelu supporteram yi.
Waaw, déggoo li ma la wax, ma ne sama avance mënoo ko jël te doo entraîné, Modou.
Ndax lan?
Dama bëgg nga bàyyi loolu xel, ndax man ngay dajal.
Mais Franc.
Bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën.
Eh.
Moo tax.
Tapha Tine.
Gars yi, gars yi, cafa Francky.
Ñëwal.
Waa yeggali, bàyyi leen la ñu yeggali.
Gars yi, cafa cafa cafa.
Eh buur, xaaral. Tapha Tine, Franc nee na bu gaawee moo mën, bu yéexee, gars yi jàpp leen si, bu yéexee moo mën.
Xam nga Modou, man la ma la waxoon ci face à face bii, du ma ci arrière virgule. Comprendre nga?
Mooy lan, mooy lan?
Kii fa mu dekk laa la wax, xam nañ mu bu baax, ku gën ma la duwaatal.
Waaye wuy ma.
Dafa leer.
Li ngay wax da ngay sóob.
Voilà.
Man fi ma dëkk, man fi ma dëkk maa ngi nii, man la ñu indi.
Ku génn aw ma aw ma aw Ma aw ma aw ma ak population parcelle benn problème.
wuy ma. Fii fii dëppaloo fi kenn, ma ku génn ma La dëppal. Yow kan nga fi génn nga Kan ngay génn?
Lutteur yi laa dugal. Te ñi ma delloo bari na, te moom dina dellu.
Laa ilaaha illallaah. Ba xamul.
Et Mamadi, maa ngi lay nuyu, yaa sa banc bi yëpp, voilà.
Franc.
Ku génn, ku génn ma ne la dugaat.
Ak ku mën a doon.
Xam nañu ma.
Ak ku mën a doon.
Par force.
Tu me connais très bien. Di nekk di wax, mais tu me connais la.
Je suis Moustapha Amdi Moustapha.
Waa jàpp leen si.
Xam nga, xam nga, xam nga.
SF.
Buur géwél, yow buur eh.
Jaajëf Franc. Franc, toogal mbokk yi.
Modou Mbaye.
Fadam tout.
Modou Mbaye, gars yi ñu may ñu tuuti rek, gars yi ñu may ñu tuuti rek.
Fadam yi waa télé baa ngi lay dégg, ñëwal.
Modou Mbaye, tey dama gis Tapha Tine boo xam ne nii dafa Tapha Tine bi ma gëjaan a gis ci làmb laa gis tey.
Waaw.
Dama gis Tapha Tine bu pare boo xam ne nii daa yàkkamti arbitre sifflé, Franc def mbëri ni mu daan def mbëri. Mu def ko Tapha Tine.
Dëgg la. Dëgg la.
Man Tapha Tine lay laaj. Tapha, Franc ñi mu dégganteel ñëpp dafa dox seen kaw. Bu Franc mi doxee ci kaw, bu Franc mi doxee ci kaw Tapha Tine, lan la amateur yi mën a xaar ci bés boobu?
Sukki koro
Du ma ñooña, wax naa leen ko. Ñi mu doon dajee ak ñi muy dajee ak Tapha Tine, c'est pas le même, du ñu benn. Loolu la am lu ma la ciy tontu, du ñu benn.
Mais maa ngi yow bokk nañu ay adversaire, waxal ci loolu.
Muy kan?
Kan moo ko daan?
Dañoo bokk Dañoo bokk ñaari adversaire.
Kan moo ko daan?
Bombardier.
Ak Eumeu Sène, te ñoom ñaar ñëpp dañu ko daan.
Ak Eumeu Sène.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo daan adversaire yooyu.
Def na beneen yokkal.
Ah.
Def na beneen.
Kan?
Ama Baldé.
Ak Lex Pico Pacos.
Waaw.
Ak Ama Baldé.
Nga
Léegi loolu nag, léegi lan mooy problème bi?
Lan mooy problème bi?
Combat bi ba léegi yéen mënoo leen ko calculer, résultat bi mënoo leen ko toj.
Mais
foog ngeen indi expert wala ngeen indi tubaab mu ñëw. Ñu xool kan lay yóbbu.
Lan nga yëg?
Ah.
Bi nga jàkkaarloo Tapha Tine mii, lan nga yëg?
Li ma doon yëg, kii dafa dugg si rek ma kontaan.
Ndax lan?
Ma xam ne maa ko mën, maa ko mën, maa ko doon.
Tapha Tine.
Bi nga xoolee Tapha Tine mii nga ne yaa ko mën.
Dama ko gisee kontaan kii.
Tapha Tine, dama bëgg a xam tolluwaayu combat bi ci yow ba tax nga dem soppeeku, ba tax ñu gis Boy Kaïré ci sa wet taf boo xamante ni nii te ñu gis un Tapha bu bokkul ak yi ñu doon gis. Tolluwaayu combat bi la wala dafa am beneen leneen loo bëgg ci biir carrière bi wala lan la?
Waaw, mais loolu dañ koy sant Yàlla, xam nga, di ko sant waa Bawol, ah, di ci remercier tonto Thioune mi toog ak papa Thioune, Sewru Fall, Bada John aussi, Jéy seen Fallou Ndiaye, ñu dox ci ay jéego yu yaatu, comprendre nga, dox daje sens ay xalaat ndax jar na voyager wala jaru ko. C'est préfère ñu toog fii liggéey li ñu war liggéey. Coach yaa ngi fii, salle yaa ngi fii, suuf saa ngi fi. May remercier aussi Boy Kayre, père Kayre, maa ngi lay remercier, di remercier aussi Mbagnick, xam nga, ak Diène Bato aussi maa ngi koy remercier, alias Diène, ñoom usine doole, xam nga, équipe bi nga xam ne, xam nga, ñoom laay entraîné doon yëpp, dangu, xam nga, ñoom ama neex, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier quoi. Limousine, xam nga, ñu toog fii suñu jeetaay di liggéey suñu liggéey, jàpp suñu coin, xam nga, jàpp suñu jàmbur, di dóor suñu dóor, kenn xamaluñu dara. Ci loolu lañ nekk nii nii nii, 5 heures 4 heures du matin dañu newaat ensemble dem liggéey, di xaar le source, incha Allah. Maa ngi remercier Boy Kayre bu baax a baax ak Sallou Mbay Ndewaan, Ibra Diagne ak Ablaye Gueye.
Da nga ni combat bi Franc du match nul, du daan. Waaye yow combat bi da ngay ñëw, da nga nar a ñëw pour xeex ak Franc wala lu combat bi laaj baax na?
Lu mu laaj dama koy def, amul booy laa, amul paa laa, amul dara, lu mu laaj dama koy def, incha Allahu rabi.
Mais man dama jaaxle, Mamadou.
Ñëwal.
Francky keroog ci première face to face bi, mook Tapha Tine dañu dalante. 2 jours après, Francky dem tukki.
Voyager.
Ba tey Tapha Tine mu ngi ci dëkk bi ah.
Waaw.
Franc, est-ce que bi nga dalante ak Tapha Tine, da nga sentir ne que la nga indi ci doole doyul par rapport à la résistance de Tapha Tine, ba tax nga ne naa ko wutiwaat?
Non buur, du loolu sax. Maa ngi ci dégg boobu loolu ñu bëri di ci laajte, di ci wax nii, parce que boo gisee man signature bi sax moo fi bàyyi woon moo tax, mais waroon naa dem voyage bu yàgg quoi. Promoteur bàyyi du ma bàyyi ma fen, boo neex nga laaj ko. Yaa ma dégg, signature bi moo fi bàyyi ba signature bi jàllee damay dem voyage samay, ndax samay combat yëpp noonu laa koy préparé. Su ma defee signature damay dem voyage. Su ma demee, xam nga, di profité sax di nuyu suma gars yi nekk foofu waa Paris, ku ci mel ni Mara Gaye, xam nga, Mohamed Sy, xam nga, ñoom Ousmane Fall, Ali Touré, xam nga, ñoom Théo ak coach Tima, je le salue de passage, coach Tim, coach Michel, coach Jamel, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax vraiment.
Mais dama gis ni Tapha Tine dafay imposer le respect depuis le début du combat. Tapha Tine daram fuitewul. Tapha dégg naa du xool internet bi, yoonam nekku ci. Maanaam ni muy communiquer ak yow par rapport ak nature adversaire bi ak yow ña nga doon dajal, c'est diamétralement opposé. Tapha dala ni fii nga may yem, te gis nañu boobu ba tey foofu nga ko yem par force.
Waaw, xam nga buur, dañoo toll ci jamono joo xam ne maanaam peut-être sax du ma wax loo lépp loo def day siiw, mais am na yoo xam ne foog nga koy, surtout boo leen amee yenn combat yi, am na loo lii du dara quoi, parce que ñun tey ñun ñoo war a def suñu bopp ay maanaam nu ma koy mën a tuddee sax, maanaam kii yu mag yi quoi, sportif yu mag a mag yi. Xam nga, ay ne fi di laaxatu ak nekk sa rukk yooyu noonu, yooyu amul sens. Bu fekkee yaa ngi entraîné, nekk ci li nga war a nekk, ñun keeruñu loolu, amuñu problème boobu. Ay vidéo bu fii rek, ay laaxatu ak ay tëju fii, non non, man yooyu xaw ma ko. Damay nekk ci li ma war a nekk, bu làmb ji le jour ji ma dem Bëree jàpp daan ñibbi.
Franc. Franc, Franc, bëre nga ak adversaire yu bëri, mais adversaire bu mel ni kii bëree goog moom.
Waaw Modou, damay sant Yàlla baax a baax, ndax chaque jour saa su ma amee combat dama koy dégg.
Dama lay laaj.
Waaw.
Tapha Tine ak taayam, Tapha Tine ak sa façon de se battre.
Expérience bi.
Tapha Tine ak expérience bi mu la jiitoo ci làmb.
L'expérience, l'expérience.
Fait la différence mais face à la jeunesse.
Ah ouais. Waaw, ah, exact.
Léegi qui fera la différence, l'expérience ou la jeunesse?
Modou Mbaye, coow li coow li.
Ah.
C'est la jeunesse.
Ah.
Mooy ñëw.
Mais dafa am question moo bëgg a laaj Tapha Tine.
Ñëwal Fadam.
Combat bii ci carrière Tapha Tine mooy combat bi nga xam ne tey jii bu ko réussir mën naa bëri combat royal, muy combat roi des arènes, amul dara lu ko mën a téye. Te Tapha Tine dafa am lu ñu junj léegi, mooy parcelle lu fa mës a génn fel na ko mu jàll, kenn ñëmut a génn taxaw ci kanamam.
Ah, man je suis là, maa ngi nii, maa génn.
Waaw, léegi nag Tapha, combat bi fan la toll ci Tapha Tine? Bokk na ci combat yi nga xam ne nii Bawol moom lañ gën a bëgg ci sa carrière, te bëgg boobu Bawol bëgg ko daa feeñ ci yow. Lan la ñu mën a xaar ci diggante Super Franc bi nga xam ne nii cinq adversaires am yi mujj yëpp daf leen a diriger? Loolu nan lañ ci mën a jàngatee?
Fadam, dafa mel ni déggoo ma laa la wax.
Ba léegi dégguma la.
Damaa bëgg nga xool suma carrière, champion yi ma dajeel.
Dëgg la.
Comprendre nga, moom nga xool dama ko nangul champion ma.
Man aussi dama la nangu la.
Comprendre nga?
Waaw.
Damay bañ ñu jaawale quoi. Comprendre nga?
Waaw.
Dama fighting suma carrière, dajeeg ay luur yi gën a dangereux, dem def leen li ma leen def. Ñoom ñëpp ñu am jàmm, ñoom seen njaboot. Comprendre nga? Mais la ma waxoon virgule ku gën mën a la delul, moom na gën le source la 15.
Laa ilaaha illallaah.
Xanaa Tapha yaa moom parcelle.
La 16 incha Allah boog naa ñu diw ko graisse kor ñaaña.
Eh.
Ah.
Kor ñaaña paax.
O Kambe.
Franc. Saa nee na da ngay tooy.
Tapha Tine Ndiallo maa ngi lay nuyu.
Tapha.
Mbaye Diouf maa ngi lay nuyu.
Tapha wuyul, Tapha wuyul.
Loolu ñu ko doon wax yëpp, ñu ko doon wax yëpp, ba ñëwee dañ leen lëng ñu dem. Boobu ba léegi yaa ngi wax.
Léegi.
Affaire bi yàggatul, la 15 yàggatul.
Waaw, ma laaj la.
Te Modou Mbaye daa am lu xew de.
Ñëw, lu xew?
Yàlla nañ ko fekkee de tal ko, la 15 yàggatul.
Daa am lu xew.
Lu xew Fadam?
Lu xew sàppali?
Dafa am ay kër yoo xam ne nii ci île yi.
Dañ koo bokk.
Tapha Tine ak Franc dañ ko bokk.
Madame.
Te loolu daa war a leer.
Madame, fii waxuñu fi waxu il xam lu ñuy wax.
Mooy lan?
Maa la mën, maa la bu doole, loolu la ñuy wax.
Ah, mais Tapha wax nañu ko.
Ay sportif la ñu.
Waaw.
Laaj ci loolu.
Fadam. Franc.
Waaw.
Franc.
Franc bëggul ma dugg foofu.
Franc bëggul dugg foofu te wax dëgg Yàlla Jaru ñuy dem foofu, mais
Franc cefa rek. Franc ki nekkul à l'aise en Franc.
Tapha noppi na de, Modou.
Dama koy dafa am fu ma jëm ci Tapha Tine.
Doxalal.
Stress rek. Noppam bi yëpp loolu la.
Yan ñetti adversaire nga mujjee bëreel?
Mais yow.
Waaw, waxal ma ko yow. Laa man non, man xam nga Fadam, on est Franc, on est là pour parler.
Mais yaa non, jarul yaa ngi ci làmb.
Dama laa poser, réponds-moi. Yan ñetti adversaire nga mujjee bëreel?
Eumeu Sène.
Waaw.
Ci génération Tapha Tine la.
Ama Baldé lekk si peko pako.
Daan na Tapha Tine.
Bu ma juumul xanaa mooy Bombardier.
Bombardier.
Tafa, ñetti adversaire yooyu yëpp nga bokk ak ñoom, mën naa ni génération. Ama Baldé moom ngeen ci njëkk a bëre, moom mu bëreeg ñi nga xamante ne bokk nga ak ñoom génération, moo am expérience, am mentalité wu am force daan leen. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel xeetu xale bi ngay bëreel?
Mais lamb noonu la, xam nga ñun suñuy grand lañ fi fekkoon. Jaxasoog leen ñoom ñii ñu génne leen lamb ji ñi resté.
Dëgg la.
Affaire bi loolu la, booy bu ci liggéey ñëwal. Voilà, boo mënee grand yi lamb ji yoon waa ngi noonu ah.
Mais man Modou Mbaye, am na lu may laaj Tapha Tine.
Ñëwal.
Ndax champion mel ni Tapha Tine, ndax am na lu mu war a moytu ci Franc ak lu mu wartu moytu ci Franc?
Franc.
Non, man aw ma lu may moytu ji mbër moom, yéen ñëpp ma xam, man du ma moytu dara. Voilà.
Du xeex bi, du song bi muy def attaqué.
Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa ak yaay.
Alaaj Sapale.
Mais song bi Franc di song ak attaqué bi mu lay seere ci xeex ak yow, song boobu.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Kaña guy mbakk neex naa contrôler.
Li gën a garaaw mooy Tapha Tine xamal na amateur yi ne leen Franc mii du xeex ak man ndax day yooru.
Waaye boobu ba léegi yaay wax waxu kaña.
Waaw, loolu dafa war a leer nag quoi.
Waxu kaña kaña.
Tudduma tudduma sa tur. Kaña buy mbàkk neex naa orienté.
Mooy da ngay yooru.
Man tudduma sa tur ah.
Waa déglu ma, amul problème.
Yeah.
Amul problème, kaña laa. Mais dafa Non, man ngay Man ngay Ndax wax nga ko waxati ko.
Non, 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 man waxuma la lool. Boo tuddee sa bopp kaña nag jëlal. Man waruma la kaña. Boo bëggee jëlal kaña gi, man tuddewuma la ko. Man dama ne kaña guy mbàkk neex naa orienté.
Waaw, amul problème.
C'est tout.
Waaw, amul problème.
Bu fekkee bëgg nga jël kaña nag, jëlal kaña.
Amul problème.
Amul benn problème.
Yow da ngay comédie quoi, vraiment. Yow boo toogee fi naan ma man kaña laa.
Franc.
Yow da ngay fooyee sa xel. Tapha Tine, li ngay bañ a dégg dinaa la ko wax. Maa la mën, maa la Soo taxawee du ñu yàgg ma ak yow.
Come on, come on, come on. Come on, waxal lu la neex.
Franc.
Taxawee ma duma la daan la, maa la mën, maa la bu doole.
Waxal lu la neex. Waxal lu la neex ba loxo arbitre di wàcc.
Wax la arbitre, loxo arbitre wàccee looy def?
Xam nga wax comme ça là, wax comme ça là, c'est des Wax comme ça là, c'est des blabla.
Eh.
Waaye te bla bla.
Nga ne foo da ko yebal?
C'est quoi bla bla?
C'est quoi bala bala?
C'est quoi bla bla?
Man moomu dafa am question mooy laaj. Benn question. Mamadou.
Ñëwal.
Tapha Tine dafa jóge ci.
Samay rakk lañ, samay rakk lañ booy yi. Ñëwal.
Tapha Tine dafa jóge ci combat bu mu gënoon a fonk ci carrière am. 200% Baol bi ñu gis seen ñu am taxawaay bu extraordinaire moo ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Yàlla def mu ñëw ñàkk ko. Tey mën nañu wax ni que est-ce que Tapha joué wul dernière carte am sur le cercle des VIP ci digganteem ak Francky? Parce que Tapha li topp ci ginnaawam ak mbooloo mi ñu doon financièrement ak ni ñu la bëggee ak fi ñu la teg, ngay leader, say rakk di yéeg, est-ce que teg la ñaari défaite de compliquer un peu la tâche?
Waaw, loolu moom ñaanuma ko Yàlla. Yow bu la neexee nga ñaanal ma ko ak ku ma faralu ah.
Astagfirullah.
Mais man ñi ma faral ñi ma faral ñu ngi may ñaanal, ñu ngi may ñaanal ndam.
Posé question ki ñaanal loolu, da la posé question, dañuy
Yow sa yoon nekk ci kenn laaj la.
ñu ngi may jàppale. Comprendre nga? Non question, non, non, waxuma ak yow. Xoolal.
Question déedéet, ñooy wax.
Teew kiit yow ma waxuma ak yow.
I don't know.
Ok.
Da la posé question.
Waaw, go go go, come on.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi rek, bàyyi.
Bàyyil journaliste yi.
Alay Tapha, ñu ngi lay déglu.
Bul def loolu, bul def loolu, bul def loolu.
Xam nga buur, man aw ma lu dul Bawol ak Medina gi, diggante boobu laa xam, xam nga. Te man li ma jàpp ñu ngi sama ginnaaw ba léegi. Voilà, loolu nag maa ngi koy remercier Bada Dione mi toog, def na tout pour lépp rafet, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu loolu weesoo nag, maa ngi sant waa Refane yëpp, di sant Bawol Bawol yi.
Tapha, combat bi défi la ci yow wala du défi?
Di leen lancer Di leen lancer benn message, di leen wax ne face, comment dirais-je, open press bi Refane lay amee, incha Allahu rabi.
sa diggante ak Francky.
Mais Mais.
Dinañ ci gën a liggéey quoi.